Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di partager, waaye tamit di commenter, surtout di like vidéo bi, dina ci am solo lool, maanaam di bës ci baaraam bi bu baax a baax a baax a baax. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax ci limogeage ki nga xam ne moom mooy Tanor Thiendella Fall, nekk koo xam ne defe naa ne Sénégal ñëpp xam nañ ko ci événement Ousmane Sonko, maanaam xeex bi nga xam ne Macky Sall sumboon na ko, mobiliser administration bi, mobiliser police, gendarmerie, mobiliser justice, voilà, yenn ci ay juges yoo xam ne c'est des juges corrompus, di xeex ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, parce que ñëpp xamoon nañ fu mu jëm, parce que ñoom dofuñ dina jàpp leen, waaye dañoo nekk ay saay-saay, yàpp sénégalais yi, yàpp goo xamante ni dafa jéggi dayoo. Sénégalais yi gis Macky Sall en 2012, Macky Sall neex leen, ñu fal ko au détriment de Abdoulaye Wade. Ñu dem ba mu yàgg, sénégalais yi gis keneen, plébiscité ko, bëgg ko lool, ñu xam ne kii kat directement palais la jëm. Ñu utiliser doole état bi nga xam ne sénégalais ñoo leen ko jox ak l'administration sénégalaise di xeex Ousmane Sonko. Defe naa ne loolu mënul weesu tooñ. Moo tax Macky Sall ñun daf ñoo yàgg a tooñ, te Macky Sall daf ñoo tooñ ba ci kanamu Yàlla. Man am na yoo xam ne pour ma baal ko Macky Sall, wallahi du yomb, parce que defe naa ne tooñ mënta weesu loolu. Ousmane Sonko mi ñu xañ pour mu nekk président de la République, donte Yàlla lu mu def loolu moo gën, waaye nag dafa am mbir yoo xam ne léeg-léeg ndogalu bëgg-bëgg la, comme lu Cheikh Lo doon wéy, nee na lu xew rek ñu ne ndogalu Yàlla la, waaye am na yoo xam ne ndogalu bëgg-bëgg la. Macky Sall dafa abusé wu ci état, abusé wu ci doole ji ko Sénégalais yi jox di ko xeexee. Thiendella mii nag nga xam ne dàq nañ ko, muy Tanor Thiendella Fall, nekk nit ku bon, boo ko gisee ak boppam bu ngand bii ak ñaawaayam bu doy. Gis nga xeetu nit yi mooy comme li ma waxoon ci Madiambal Diagne rek, xeetu nit yu bon yi Yàlla dafay misaal ci ñoom safara ci seen kanam. Bu ñu nekkee fii nii ci àdduna, Yàlla dafa leen di wan ne ñii ay nitu safara lañ, te seen kanam la koy wanee. Maanaam dañuy nekk ay nit yu ñuul kukk, lëndëm, ñaaw, ba nga xam ne yow boo leen gisee sax doo am cofeel ci ñoom. Te gis nga nit ku baax ak màndargay wàll yu daf cee bokk taar. Gis nga Yàlla bu baaxalee nit dëgg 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 dëgg, nekk nit koo xamante ni wàll yu Yàlla la, wala mu nekk nit koo xam ne dafa am ay jikko yu màgg yu kawe, yow soo ko gisee dina am benn màndarga bu lay wan ne kii nit ku baax la, maanaam ci cofeel. Da nga koy gis rek am benn cofeel ci moom. Da nga koy xool ci nit ñu baax ñi fi mës a jaar yépp, comme yonantu yi tey mënoo jël benn yonantu boo xam ne dañ na la kii dafa ñaaw. Wàll yu Yàlla yi doo ci gis ku ñaaw, ñoom ñëpp dañuy am taar, nekk ay nit ñoo xam dañuy am leer, boo leen gisee bëgg leen. Mais nit ku bon koo xam ne ci àdduna nga nekk di def lu bon, di toroxal doomi aadama yi, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, di leen jaay doole, di tàngal xolu nit ñi, di leen xoñoñal, yow kooku mënoo am jàmm ci àdduna, sa àllaaxira tamit mënta neex. Moo tax gis nga Macky Sall ak ñum àndaloon ñii dañoo lor Sénégalais yi, tooñ Sénégalais yi, te Tanor mii ci la bokk, Tanor Thiendella mii ci la bokk, nit ku bon la, daf ñoo tooñ, tooñ goo xamante ni tooñ gu jéggi dayo la. Parce que lan mooy ndeyu yow ñu def la directeur général DGE, direction générale des élections, yow ñu ne la da ngay joxe fiche de parrainage, loolu rek lañ la sant, joxel. Bu yaawu jaal ñëwee ak Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye, da nga leen a war a jox ñoom. Yow sa yoon nekku ci ki nga xam ne moom nga war a jox ak koo warta jox, sa yoon nekku ci, joxeel rek lañ la sant. Ñu ciblé Ousmane Sonko, Thiendella ne yoo yaay day jàppale Macky Sall, ànd ak Antoine Diome mu bon moomu noonu nga xam ne dafa bona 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 bon bay nuroog cuuju ginaar boo ko gisee ndax bon. Moom it lu mu def ci ñaawteef ak mbonteef, wallahi du am jàmm ci lu des ci dundam. Képp ku àndoon ak Macky Sall di lor Sénégalais yi, di leen tooñ, di tàngal seen xol, di leen teg fitna, ba ngay sàngoo suuf li des sa dund doo am jàmm. Te lu leer laa leen wax, te seetlu leen rek ñi nekkoon fii di lor nit ñi, ki nekk ci kaw di Macky Sall ba ci ku nekkoon ci suuf ku gën a ndaw doon lor Sénégalais yi, fitnaa leen ay at.
Réew mi di tàkk ci ay tooñ, ay fen, ay caaxaan, ay kàcc, di jàpp Sénégalais yi, di leen jiiñ ay terroristes, di leen jiiñ ay rebelle, di leen tuumaal, di yàq seen der, di jiiñ nit ñi ay viol, ay gor yu set wecc. Mbiru politique rek tax ñu leen di yàq, di leen toroxal, di jàpp gor ñi, di tëj ci kaso yi. Ay sëñ daara, ay élèves yoo xam ne ñu ngi doon jàng, ay étudiants, ay immigrés yoo xam ne dañoo ñëw seen dëkk, wàcc aéroport ñu jàpp leen, di fitnaal nit ñi, tas ay njaboot, tas ay sëy, yàq ay diggante. Ngeen jàpp ne lu des yéen ci seen dund dina yomb. Wallahi da ngeen di fen. Te genre Tanor Thiendella gii bokk na ci ñoo xam ne tey dëkk bi bu tàkkee ba ay nit dee ci, moom am na ci responsabilité. Tribunal dogal, ay juge dogal, jël seen décision, Thiendella ne du ko def. Thiendella bii moo tax Macky Sall tas Sénat bi, tas boo xam ne jaarul yoon, dàq ñoom Doudou Ndir, boo xam ne tegu ko ci yoon. Mu nekk ay fitna ak ay loraange, am ay dégâts collatéraux. Ngir lan? Ngir benn doomi aadama bu ñuy tuddee Ousmane Sonko. Le peuple est souverain. Peuple bi nga xam ne moom moo am souveraineté, mooy tànn bëgg ko. Ñu def ay sondage, xam ne kii bu demee élection dafay gagner, ñoom ñëpp ñu taxaw ne kii du dem élection, di utiliser les moyens de l'État, di utiliser l'administration contre un homme, un Sénégalais boo xamante ni dafa am droit, am ay ambition pour jiite réewam. Ñu ne ko loolu du fi amee. Xañ fexe ba xañ ko Sénégalais yi ci 2024 bi, ba kooku def ay stratégie ba indi ki nga xam ne moo nekkoon numéro 2 di président Bassirou Diomaye Faye. Ba tey baax na, waaye li Sénégalais yi bëgg, lu tax ñu xañ leen ko? Président Bassirou Diomaye Faye sax moom da koy wax, nee na kii damaa xeex 10 at pour fal ko, moom mu xeex un mois pour fal ma. Moo tax duma ko mos a war ba àdduna du tukki. Bu ko neexee sama chaise bi bu mu ko lorñe, waaye na ko xool directement. Te fauteuil bii ma toog dama ko yéene, muy fauteuil présidentiel bi, te dinaa fexe ba mu toog ci. Kon kooku gor la, garmi la. Waaye yàpp gi Macky Sall yàpp sénégalais yi, mook ñoom Tanor Thiendella mii nii, mook ñoom Cheikh Issa Sall bi nekkoon CDC, Caisse de dépôt et de consignation, Moussa Fall mi nga xam ne jour bi mandataire Ousmane Sonko bi waree dem Conseil constitutionnel pour dugal dossier Ousmane Sonko, dafa joxe ay instructions benn colonel ne ko Ousmane Sonko mandataire am bu mu ñëw dugg Conseil constitutionnel pour déposer. Maanaam ñoom doole lañ doon jaay. Dañoo dem ba xoolatuñ yoon, xoolatuñ loi, xoolatuñ droit, di utiliser les moyens de l'État bi leen Sénégalais yi jox, di ko xeexee koo xam ne li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ choisir, moom lañ bëgg. Moo tax ñii seen ñaawteef yu ñu def, ça ne doit pas rester impuni, parce que ëllëg keneen mën na am sañ-sañu def loolu. Moo tax ma ne ñii dañ leen a war a sanctionner. Colonel boobu bàyyi mandataire Ousmane Sonko jàll, mais Moussa Fall da ko tëjoon. Instant bi moom moo remplacé Abdou Mbengue. Daf ko tëj ci le fait que mandataire Ousmane Sonko jàll Conseil constitutionnel ba mën a déposer candidature Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko yooyu yëpp xamoon na ko ba comme Ayib Daffé nit ñi xàmmee woon nañ ko ci jaabante DGE ak CDC. Ousmane Sonko xam ne mën nañ ko koj Conseil constitutionnel, bu ñëwee ñu ne ko doo dugg, parce que Ayib Daffé xàmmee woon nañ ko ba pare. Ci la Ousmane Sonko nag changé mandataire, def ko maître Ciré Clédor. Maître Ciré Clédor fexe ba dugg, ba dugal dossier Ousmane Sonko, te moom moo njëkk a dugg sax. Kon ñoom ndëgg sërëx ak ñaawteef yi doon Macky Sall di def yëpp, Ousmane Sonko mu ngi ko doon waajal, di jouer ak ñoom ci stratégie, ci xam-xam. Moussa Fall mooy kan ba ne mandataire Ousmane Sonko du dem Conseil constitutionnel dem déposer? Man mii tey am naa droit dem Conseil constitutionnel déposer sama candidature. Dañ koy accepter wala ñu rejeter ko, loolu rek moo ci nekk. Soit dañ koy valider wala ñu rejeter ko. Am naa droit dem DGE laaj fiche de parrainage, ñu jox ma ko. Am na ay Sénégalais yoo xamante ni kenn xamu leen tey, envergure bu Ousmane Sonko am amuñ ko, te dem nañ laaj fiche de parrainage, ñu jox leen ko. Ousmane Sonko mi nga xamante ni envergure nationale et internationale la am, nekk le chef de l'opposition ci jamono jooju noonu, am taxawaay bu am solo, war a bokk ci élection yi, parce que nous sommes dans une démocratie, te démocratie lu koy neexal mooy opposition. Te ki nga xam ne moo nekk ci kanamu opposition bi, kooku élection jot ñu ne du bokk.
Di créer ay dossiers judiciaires, recruter ay magistrats yu bon, ay juges, ay procureurs, di leen xeexloo Ousmane Sonko, ñuy def ay conférence de presse di sos, di fen, di kàcc, di jàpp doomi jàmbur di tëj. Ma ne loolu ça ne doit pas rester impuni. Tanor Thiendella mii dàq waruñoo yem ak moom ci dàq ko rek. Billahi wallahi watallaahi, kii war nañ ko yóbbu devant la barre, mu leeral Sénégalais yi lan moo tax Ousmane Sonko soxla fiche de parrainage mu ne du ko ko jox, te Ousmane Sonko am ci droit nekk sénégalais, ay millions de sénégalais topp ci gannaawam, am yaakaar ci moom, choisir ko ne moom lañ bëgg a votel. Moom Thiendella moom kenn dong taxaw bëgg lu neex Macky Sall ak bandi bu nekkoon ministère de l'intérieur muy Antoine Diome taxaw ne du ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage. Cheikh Issa Sall tamit bi bañoon a jox Ousmane Sonko bi mu déposé 30 millions yi caution bi, mu bañ ko jox attestation de dépôt. Cheikh Issa Sall boobu tamit war na leeral lu waral loolu. Il faut que tey ñu taxaw expliquer Sénégalais yi lan moo tax ñu nekkoon dans un zèle excessif. Lan la woon, lan zèle bi lan moo ko waraloon? Ndax Macky Sall moo leen ko santoon wala dañoo bëggoon lu neex Macky Sall lu tax ñu koy def? Il faut ñu leeral ko Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi tamit dañ leen a war a jox cër, dañ leen a war a respecter. Peuple bi ñoom ñooy tànn, ñoom ñooy fal, ñooy xool ki leen neex, ñu xañ leen nit ci ay caaxaan ak ay fen ak seen bànneexu bakkan. Mais loolu ça ne doit pas rester impuni. Man de d'accorduma pour Tanor Thiendella ñu dàq ko rek yem ci, d'accorduma tamit ci Cheikh Issa Sall ñu dàq ko rek yem ci, mais war nañ leen a yóbbu devant la barre. Xaw ma nag nan lay demee, xaw ma waa Pastef ñooy porter plainte, xaw ma ay sympathisants ñoom ñooy organiser wu def benn collectif dem porter plainte. Xaw ma nag nan la war a demee, ñi jàng droit nañ ñu ci leeralal. Waaye ñii daal tooñ nañ Sénégalais yi, bewoon nañ, arrogance bu jéggi dayoo nekkoon na ci ñoom, parce que liñ doon def kenn mënulaa wax ban façon arrogance la ak reewaande ak bon. Ba ci magistrat yi nga xam ne ñoom la Macky Sall recruté woon ba tey, man duma dëñ mukk di wax ne su fekkee IGAJ lañ leen war a porter plainte wala conseil supérieur de la magistrature ñoo war a jël décision ci ñoom, il faut que ñu clamer leen, parce que nekk magistrat tamit warul la permettre yow ay nit di ñëw di lay utiliser contre un citoyen sénégalais boo xam dafa am ay droit yam, nga koy créer ay dossiers judiciaires, di dal ci kawam, di dal ci kaw njabootam, di ko harceler judiciairement. Mais loolu wax dëgg Yàlla, loolu nit waru kaa def Sénégal ba pare nekk ci jàmm. Am na ay procureurs yu fi nekkoon tey dañ doon acharné wu ci kaw Ousmane Sonko. Ça ne doit pas rester impuni. Ak Serigne Bassirou Gueye mi nekkoon procureur bi dossier Adji Sarr bi commencé bees, di oo waa gendarmerie, ñoom capitaine Touré, brigade de recherche, di leen teg pression, jël PV bi changé ko, def ci yëfu saay-saay, yëfu bandi, dem dugg ci benn site porno, jël ay xale jigéen yu sol ay tenues indécentes, ñoo xam ne ay actrices porno lañu, dugal ko ci PV bi nga xam ne moo waroon dem Assemblée nationale pour ñu lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Mais loolu c'est gravissime, te Bassirou Gueye moo ko def, wane ne salon boobu mooy salon wu Ndeye Khady Ndiaye, te salon boobu du salon wu Ndeye Khady Ndiaye. Ay actrices pornographiques ñoom la jël seen ay photo ci benn site la dugg, copier ko, jël photo yi dugal ko ci pour yàq Ousmane Sonko, yàq deram. Boobu mu ngi bëgg lu neex Macky Sall. Kon Bassirou Gueye mii bandi la. Bassirou Gueye ñi dee 80 personnes yi ñu rey, suñu xale yi ñu rey te nervi Macky Sall rey leen ak gendarme mi ak policier mi, mais Bassirou Gueye daf cay jouer rôle boo xamante ni rôle bu mag a mag la. Ba léegi mu ngi off nag, foog naa mandat la quoi. Mais Bassirou Gueye boobu noonu, wax dëgg Yàlla, li mu def ci ñaawteef, ça ne doit pas rester impuni. Il doit payer les pots cassés mook ay moromam. Wax dëgg Yàlla. Ñi ko jugé jugement boo xam ne jaarul yoon, teg ko seen bànneexu bakkan, jalgati yoon, dossier boo xam dafa am vice de procédure, mooy seen dossier arme sexuelle boobu noonu Adji Sarr, vice de procédure kese la. Maham Diallo muy jël ordonnance de renvoi bi yóbbu ko chambre criminelle. Abdou Karim Diop muy génnoon di def conférence de presse di tuumaal nit ñi ay terroristes ak ay rebelle, moo ko Hamadi Diouf ak Ibrahima Bakhoum. Mais ñooñu Wax dëgg Yàlla, dañoo def ñaawteef ci Sénégal. Ñooñu bu ay nit dee Sénégal, dañ see participer, dañ see bokk. Mamadou Seck mu doon jël suñu doom yi di leen tëj, di leen entassé ci prison yi ci bànneexu bakkanam ak bëgg lu neex Macky Sall. Mais loolu, ça ne doit pas rester impuni. Être magistrat waru la may droit boo xam ne yow da ngay jalgati yoon, di def lu la neex, di jël doole ji la askan wi jox nga koy xeexaatee askan wi, di ci abusé wu, abus de pouvoir ak excès de pouvoir. Man daal, pour man loolu war nañ ko lijjanti quoi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.